Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu, baaxoo ànd ak ñun ci seen bii di Baol Média Production, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fi ñu leen baaxoo nuyoo, waaye ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen bis bu jot ci bisi weeru koor wi, muy seen jotaayu yobbalu koor. Ñu fas yéenee dellusiwaat ak yéen tey comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci beneen tomb rek ci tomb bi diine yi, waaye ci bokk di benn ci njëriñ yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko baaxee xeet wi, muy lu am am solo. Tomb boobu di lan? Di tomb julli goo xamante ne nii bokk na ci li muy jëriñ, dina tax nit ki ay bàkkaaram lu mu bari bari suñu borom faral ko ko, di lu ñuy wax julli sàbbaal, ñu di ko wax salaatu tasbiix, muy julli goo xam ne ku ko mën war nga koo def bis bu set, waaye soo ko mënut bis bu nekk nga di ko def ajjuma ju jot, maanaam ayu bis bu nekk nga def ko benn yoon. Soo ko mënewut noonu itam weer wu jot nga def ko benn yoon, waaye soo ko mënul at mi nga fexe ba def ko ci benn yoon, ndax day julli goo xam ne julli gu ama am solo la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leerale, doon ko baaxee baay taxam bu ñuy wax Abbas, nga xam ne mook way juróom bu góor wi ko jur di Abdullahi ñoo bokk. Moom Abbas, nga xam ne Abdullahi ibnu Abbas mi ñuy dégg te mu siiw lool ci xam-xam ak rawatina wàllum xam-xamu alquran di tafsir, Abbas moomu mooy way juram. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: yow sama baay tax Abbas, ndax duma la jokk bokk? Waaye wax ko ne ndax duma la may dara, waaye ne ko ndax duma la jëriñ ci mbir. Mbir mooma mu ko doon jokke bokk nag di ko ko may te di ko ca jëriñ mooy jullig sàbbaal gi nga xam ne dafa wax ne ku ko def bàkkaar yoo mën am suñu boroom dana la ko teggil. Dafa bokk ci xadis yu wér yi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jële. Nee nañ dafa mos a wax Abbas ne ko: yaa am ala asiluka ala ahbuka ala anfauka? Qaala balaa ya rasulallah. Qaala yaa am salli arbaa rakaatin taqra'u fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab wa suuratin, fa ida nqadat alqiraa fa qul allahu akbar walhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah 15 marra qabla an tarka, summa arka faqulha ashran, summa arfa ra'saka faqulha ashran, summa asjud faqulha ashran, summa arfa ra'saka faqulha ashran, summa asjudi saaniyata faqulha ashran, summa arfa ra'saka faqulha ashran qabla an taquma, fa tilka 75 fi kulli rakaatin, hiya 300 fi arba'i rakaat, falaw kaanat zunubaka misla ramli aalij la gafaraha allahu lak. Qaala ya rasulallah, man lam yastati yaquluha fi lyawm? Qaala qulha fi kulli jum'a, fa in lam tastati fa qulha fi shahri, hatta qaalaha fa qulha fi sana. Xadis bi li muy tekki mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax baay taxam boobu di Abbas ne ko ndax duma la jokke bokk dara, ndax duma la may dara, wala ndax duma la jëriñ ci mbir? Abbas ne axakay yonent bi. Mu ne ko yow sama baay tax, na nga julli ñeenti rakka yoo xam ne danga cay jàng ci rakka bu nekk fatiha. Su fatiha ja yeggee na nga ca teg wax allahu akbar, alhamdulillah, Subhanallah, la ilaha illallah. Loolu ngay wax 15 yoon. Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah. Danga koy wax 15 yoon ginnaaw bi nga jàngee fatiha ak saar wu la neex. Nga daal di rukkoo, seeg jàpp ci say woom, wax la nga war a wax, daal di waxaat loolu, maanaam allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah. Nga wax ko foofu 10 yoon ci rukkoo bi. Waaye it boo siggee ci rukkoo bi nga waxaat loolu 10 yoon, daa di dem sujjóot, sujjóot bu jëkk, wax ko 10 yoon, siggi ci sujjóot bi toog, wax loolu 10 yoon, maanaam allahu akbar, alhamdulillah, la subhanallah, la ilaha illallah. Bu yor siggee ci sujjóot bi it, balaa ngaa jogaat di dem ci rakkaab ñaareel bi, da ngay toog foofu wax ko 10 yoon. Kon mu mel ni ci rakka bu jëkk bi rek am nga ko fi 75 yoon, muy 75 fois. Su loolu jàllee nga jóg dem ci sa rakkaab ñaareel, tariwaat fatiha. Soo taree fatiha ba pare, nga jàng saar wu la soob, nga waxaat lu mel ne la nga waxoon, maanaam allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, 15 yoon. Mu mel ni ci taxawaay bi kon 15 yoon lay doon. Waaye boo rukkooee jàpp ci say woom, 10 yoon rek ngay wax. Boo siggee ci rukkoo bi taxawaat, 10 yoon rek ngay wax. Nga dem ci sujoot bi wax 10 yoon, siggi ci sujoot bi waxaat ko 10 yoon, daa di sujootaat sujootab ñaareel wax ko 10 yoon, daa di siggi wax ko 10 yoon, taaya daa di sëlmal. Kon ku def loolu mel na ni rakka bu nekk def nga ko 10 yoon, 75 yoon. Soo boolee ñeenti rakka yépp muy 300 yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko defee noonu, say bàkkaar bu bari woon ba mel ni montagne mu aalij, dana la ko jéggal, Yàlla dana la ko jéggal. Nee na aalij ab montagne la bu bari woon gànnuuf, maanaam nee na su say bàkkaar bari woon ba mel ni beeñ ba fa aalij fepp ya nañ bare, nee na suñu borom dana la jéggal bàkkaar yooyu. Kon muy lu niru lu yomb waaye lu gàtt di lu baree bari ay njariñ, ndax xëy na yonent bi xam na xeet wi mu am, ñu bëgg lu baax lañ, waaye ñu njuumte yomb lañ di ak tooñ ak bàkkaar. Moo tax lépp luy far bàkkaar rek da leen koy baaxee, bëgg ñu di ko jëfandikoo ndax amal leen yermande, comme na ko Yàlla suñu borom waxe woon ci ayab alquran ba ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum, maanaam dafa xër ci yéen, bëggal leen jàmm, bëgg lu leen di jëriñ. Kon loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu gis mu amal xeet wi njëriñ da leen koy baaxee. Kon looloo doonoon suñu yobbalub tey ci yobbali koor gi. Xam naa ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Waaye balaa ñuy yëkkati jotaay bi rek, comme niñ leen ko tàmmale, baaxoo ko ànd ak yéen ci naafilaay weeru koor wi nga xam ne dañ koy jëlee ci téereb Sëriñ Souhaïbou boobu. Tey nag mbokk yi, ni ngeen ko xamee, di guddeeg fukkeel gi ak ñeent. Sëriñ Souhaïbou nee na guddeeg fukkeel gi ak ñeent, ku ca julli juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne Faatiha ak Iza jaa la cay jàng juróom-ñaari yoon. Maanaam bu taree Fatiha ba mu jeex, day jàng Iza jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Nee na ku def loolu mel na ni ku saraxe 1000 diinaar, goreel 1000 jaam, leel 1000 nit ñu xiif, te dees na nangu ak julleem ak kooram. Kon loolu du lu ndaw, ndax ñun ñëpp ñu ngi julli, ñu ngi woor, waaye wóorunu ba xam ndax Yàlla dina nangul. Kon ku mën naafila googu def ko, bu la ko suñu boroom nangulee, loolu lépp mën na la cee fekk. Waaye yemu fa, nee na dees na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp, te bis penc baa dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq te duñu tiit, te des na ko ramuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob, maanaam amaluñ ko lim, moom mooy xool lu ko soob rek mu ne Yàlla ñii kat sawara la ñu waroon a dem, waaye bëgg naa nga may leen ñu dem àjjana. Yàlla suñu boroom daal di ko ko defale comme noonu mu ko ko ñaane. Te deesu leen xisaab nag, ñooñee nga xam ne dee na ràmm, kenn du leen xisaab ndax moom. Kon mel na ni naafila gu ama am solo la. Yàlla nañ ko suñu boroom may tawféex yi mën koo taxawee, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Kon dañ leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.